Bonsoir mesdames et messieurs, bonsoir mes téléspectateurs, ravi de vous retrouver comme tous les mercredis. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Seetu bi, comme ni ñu koy defee mercredi bu ci nekk. Dëgg la, mercredi dernier mujj wu ñu teew, waaye nag comme lu ñu wax du suñu coobare, waaye nag tey nag danañ ko dabu. Lii leen lii ko firndeel moom mooy balaa émission bi di jeex, yéen ñëpp ku ci nekk di ngeen bég ne li ñuy waxtaanee du dara loo xamante ne rek.
Clim.
Ku nekk ci ñun, defe naa ne sa kër fa nga nekk am nga ku la jege. Soo amee soxna, boo ko amulee yaa ngi labat. Yal na leen ko Yàlla may. Dinañ ci waxtaan parce que am na thème boo xamante ne tey ndaak su ma jigéen yàgg maa dara, dama bëgg nag balaa ma ko nuyu rek ma sànni thème bi. Ndaak ma sànni ko wala ma nuyu ma jox la rek.
Nu la neex.
Ah ndaak.
Defal lu la neex.
Ndaak, ndaak, na nga def?
Maa ngi fi ex.
Ndaak, waaw, ndaak da ngaa tàng de.
Dafa tàng, clim bi tàkkul.
Et taale leen ko climatiseur bi.
Waaw.
Bamba, taale leen ndaak climatiseur bi.
Naka moo yaay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Bu la dara mitti, maa ngi ci jàmm.
Dara mënuma métti, mais foog ñu commencer heure aussi. Seetu bi minuit 45 wala 1 heure du matin. Waaw, loolu mooy yoon nag, il faut le dire.
Gars yi ko commencé waxtu.
Voilà.
Ah, defe naa ne comme ni ñu koy waxee, rendez-vous la.
Aussi.
Te dinañ fexe, wax dëgg Yàlla, ñun lépp loo xamante ne incha Allah nekk na suñu diggante, daañu fekk fexe mëtal. Dëgg la, lépp loo xamante ne rek wax dëgg Yàlla war nañu ko rectifier, danañ ko def. Te defe naa ne le message est passé. Mais ndax est-ce que tu vas bien?
Voilà.
Naka sa journée?
Ça va, je vais super bien. J'espère que ñi seetaan aussi ñu ngi ci jàmm.
Très bien, j'aime bien comment tu es habillée.
Merci beaucoup ex. Maa ngi doon ñëw ci sa sañse, mais ma nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Di leen nuyu, di leen jaajëfal saa su ne, di leen remercier aussi ci fidélité bi vraiment, parce que tamit guddi ñëpp jaay seen lal, ñëpp jaay seen nelaw, tayle ko ba Ndaak ak ex jóge ci télé bi. Loolu je crois que lu am solo la, te ñu ngi leen di jaajëfal ci kaw ci loolu. Kon Seetu bi mercredi nekk émission mag ñi. Waaw, parce que nekk émission boo xamante ni dafay yeete, parce que nee naa la ñun ay xale kese lañu.
Saf leen.
Indiwuñ kenn koo xamante ni maanaam daf ñuy yokkal lu dul ñi nga xamante ni ñooy seetaan.
Dëgg la.
Ñu indi ay thèmes, di ci waxtaan ak ñoom, ku nekk di ci wax sa xalaat, parce que mbir mi sottante xalaat la. Te xam nga problème yi bari na.
Dëgg la.
Te gars yi amuñ fu ñu ko jooytoo.
Bari na. Wallaahi.
Moo tax bu ñu ñëwee ci ñun tamit, ñu daal teg lépp ci kaw table bi, waxtaanee ko ci njëkk ak teraanga, ci yar ak teggin.
Ku nekk
Ku nekk indi sa contribution. Voilà, parce que ñun gënuñu muus kenn, ay thème la rek dañuy waxtaan ak gars yi.
Ay thème la.
Ku nekk indi sa xalaat teg. Au final li nga xamante ne nag moo tax a jóg émission bi, ñu jël li ci gën a baax daal di koy jëfandikoo. Naam, on peut pas changer le monde, mais quand même mun nañ daal waxtaanee li nga xamante ni nag ëllëg mën na jëmale affaire yi.
On peut aspirer à un monde meilleur. Donc loolu nag moom la ñuy duggee émission bi. Donc ma fàttali leen ne leen tey dinañu waxtaane benn thème. Dugal nañ ko ci Facebook bi ba nga xamante ne am na ñu bëri jot nañ ci réagir. Moo tax ma ne ma fàttali ñu nekk ci Facebook bi, waaye yéen ñi soog a seetaan, dafa am benn problème problématique boo xamante ne sax il faut que ñu wax ci, muy dañu seetlu léegi jamono ji fu mu toll, góor ñu bëri dañuy am jabar, labat ko. Ba ñu koy labat, ñu dig ko, wax ko, ñu yëkkati ko ci tànku ndeyam ak baayam, manqué wul dara.
Dëgg la.
Jële ko ci kër, jox la ko yow.
Nga dugal ko ci kër.
Deret boolewu leen.
Dëgg.
Bu leen boole it mbokk la, dëgg la.
Dëgg la.
Nga dugal ko ci kër, dalal ko ba mu yaakaar, nga xëy suba teel dellu ci la nga nekkoon.
Mooy lan?
Mooy nekk ci doxaan gu méttee méttee métti, doo yendal, doo fanaanal.
Da nga koy metti.
Su la woowee nga ne ko lu tax nga may woo, bu mitti.
Da nga naan doxaan bu mitti.
Bu mittee mitti. Te loolu ngis jigéen gi amul fu mu koy jooyloo, amul fu mu koy jooytu. Li mu mën rek Thème Jigéen ñi tey, jigéen ñi ma tax a jóg, waaw, ak góor ñi.
Tey daal yow da nga yëkkati thème ngir jigéen ñi daal. Ak góor Waaw, parce que fi nga ñëwee
Jigéen ñi nag laa bëgg a xeexal tey, parce que du dëgg, du dëgg, du yoon.
Waaw,
Loolu ñuy dund bëri na nag ñoo xamante ne ñu ngi seen kër du ñuy seetaan di ko dund, wax dëgg neex Yàlla. Waaye
Fi nga ñëwee dafa am solo ex, mooy doxaan bi ngay wax.
Dëgg la.
Parce que xam nga tey boo bëggee jabar, da ngay dox ànd ak moom.
Dox.
Ngeen génn yéen ñaar ba xamante, ngeen sëy.
Dëgg la.
Waaye l'islam nee na góor am nga droit am Ñeent.
Ñeent. Yem ca nag.
Waaw, ñeent fa la yem. Alors yow pour nga am ñeent yi nag, il faut que tamit boo doxaanee sa aawo ba pare, nga dox ànd ak sa ñaareel. Moo xam ba ñetteel ak ñeenteel. Kon loolu bu nekkee da nga bëgg takk bokk, il faut que nga de jug dem seeti jigéen.
Nga labat.
Waaye man tey ci débat bi ex, li nga xamante ne sama cousine boobu di may mën a Senghor wax, dafa ne dox ànd mënul ñàkk.
Mu ne Mënta ñàkk.
Waaye li bon mooy nga am sa soxna, bëgg am koo xamante ni da ngay génn moom, ah, gannaaw kër boo xamante ni day mel ni jabar.
Gannaaw kër, mooy maanaam gannaaw
Gannaaw kër boo xamante ni seen génn amul àpp. Parce que ku war a def lu sérieux quand même.
Ba noppi sax Wax dëgg Yàlla.
Boo génnee tuuti maximum un an wala 2 ans sax.
War ngaa Wax dëgg Yàlla.
2 ans sax bari na.
Léewtoo warul yàgg.
Waaw, 2 ans sax bari na.
2 ans daal mën nañ ko ci.
Nga am sa fula nga takk.
Bu dee góor Bu dee-
Man pour man loolu la. Waaye góor ñi léegi lii problème bi li nga xamante ni la xale yi jigéen ñi di jooy mooy yemuñ sax ci benn.
Yematuñ ci benn ginnaaw kër.
Yematuñ ci benn.
Léegi ñaar ba ñett la ñu am.
Am ñaar, ñett ba ñeent.
Ba pare nag am soxna boole ci.
Am soxna.
Te la ñuy defal ñële dootuñu ko defal léegi seen soxna.
Exactement.
Bu ñu doon joxee Ah.
Benn femme loolu la ma wax. Nee na ma moom doxaan bi sax moom mënu ko bañ torop, mais nee na jëkkëram am na feebar yu bari yoo xamante ne am na ko ci biir néegu sëyam, jëkkëram bu ko indil.
Yu ci mel ni feebaru xol.
Te par respect am na yoo xamante ne duñ ci mën a dugg.
Waaw, par Dëgg la.
Waaw, nee na moom par respect daal rus na sax di wax ak jëkkëram ci yenn waxtaan yi.
Dëgg la. Wax dëgg yàlla.
Alors nee na ma aussi moom doxaan bi nga xamante ni sax la bañ mooy ngay doxaan jigéen ba sa jabar yëg ko.
Ah.
Même doxaan bu mënul ñàkk tamit.
Waaye daal Suturaal ko.
Góor ñi tamit. Góor de nature mënul yem ci kenn.
Waaw. L'homme est faible.
Waaw, vraiment man.
Waaw.
Waaw, mais quand même dafa war a am respect.
Nga def ko dans les Nga def ko dans les règles de l'art.
Dans les règles wala mooy règle de l'art, doxaan kay boo ko xasee ba def.
Mais
Pour man règle de l'art bi moom dindi nga ko, waaye nag comme yéen surtout l'islam may na leen ngeen takk. Te boo leen takk faw ngeen labat. Il faut que doxaan bi ñu teg ko ci yoon.
Ñu teg ko ci yoon.
Mooy sa jabar da nga koy respecté. Waaye sa jabar toog, say doom toog, nga war a lekk ak yooyu di xëy di message.
Wax dëgg yàlla.
Amatul benn respect sa biir kër, nga jël sa ki nga xamante ne mooy sa gel teg ko sa kaw jabar, c'est pas du respect.
Du respect.
Nga jékki-jékki bëgg nag dem sa kër gel naan ko non, sama soxna si tooye maan laak jongewul Xamul dara.
Te da nga yàq der. Noonu rek ngay def.
Yu demee noonu.
Elle est nulle.
Toggam neexut, elle est wa dafa setut dafa, mais attends.
Te pourtant.
Mais allo quoi.
Mais xewoon na. Te bu muy xew, c'était numéro un.
Mais xewoon na. Waaw.
Moo mënoon togg.
Exactement.
Moo gënoon rafet. Elle s'occupe de moi.
Mais loolu laa lay.
Waaye nga dem ba léegi, parce que tu sais ce qui est, ngeen baal ñu rek, ñu am lu ñu lijjanti pour mu leer.
Tey damaa franche. Tey moom dama jàpp dëgg bi, jaar ci digg bi.
Moo ma neex ak maa bëgg loolu. Man déggu li ma la wax. Xaru bëgguma ci tricher.
Waaw.
Yow xaru rek. Loo xam moom dañ koy jaar ci digg. Gis nga ndaaj wax ji dafa am lu mu lëmb lu bari. Parce que tey jigéen ñi ñu ngi lëj mbët. Lu tax seen jëkkër di doxaan?
Doxaan gu métti gi.
Waaw, doxaan gu mitti.
Waaw.
Li ko waral mooy góor gi moo am comportement bi tax ndaw si di seet. Parce que si tu lui donnes pas l'opportunité, c'est-à-dire boo ko ba amee comportement bu normal du seet. Mais yaa ko jox li tax muy seet. Léegi da ngay gis léegi ku jigéen ko bu seetee.
Bu seetee
ñu tegal ko ci ay seet ci ay portable am.
Ah, d'accord, muy lux mbut daal.
Topp ko. Waaw, muy lux mbut, mais parce que yow yaa ko jox lu tax muy lux mbut.
Dëgg la.
Mooy yaa ñëwutul heure.
Dëgg la.
Mooy dépense bi matatul.
Ak séminaire yu bare.
Ak séminaire yu bari.
Maa ngi dem sport gu bari.
Maa ngi dem sport yu bari.
Ah.
Yaa ngi dégg, dama amoon rendez-vous d'affaires yu dul jeex.
Waaw.
Dégg nga lu ma la wax? Bu loolu weesoo, moom mooy ndaw sa moom, bul fàtte ne elle est toujours à la maison di la xaar. Yow yaay kii dem toppatoo say doom.
Toppatoo say doom, yor say doom.
Ba pare nag boo ñëwee li la miti mu fajal la ko.
Waaw. Dëgg la.
Boo ñëwee nag yow. mu dal, mu banku.
Yàlla boo ñëw sax sonn banku sax, Nelaw.
Mu ñëw fexe wax ak yow lépp, mi ngi bëgg rek xool ba xam moom lan, qu'est-ce qui ne va pas. Nga wax ko ko mu damm.
Dëgg la.
Mais dan laa la non, tout va bien, tu sais, temps yi j'ai trop de problèmes avec le travail.
Dëgg la.
Or.
Ah, loolu ngeen di wax.
Ah waaw. Ah, loolu la ñuy wax.
D'accord, ak yan yan feem?
Waaw, feem yi maa tey mu neex Ndax xam nga man damay wax tey, nee naa yàlla man maa ngi koy gërëm ci bi ma mayee fitu wax.
Du ñu ubbi secret yëpp nag, parce que bëgguñu tas sëy. Mais wuy ma.
Waaw.
Ah, tàng na de.
Waaw, taal nañ climatiseur bi, mi ngi ci seen fi mu toll nii, maa ngi koy séen.
Taal nañ ko, mu ngi Waaw, ay ca
Mi ngi ñëw. Est-ce que yaa ngi dégg fi ma waxee yi ñu leen di pièges yi leen di jox, c'est des pièges yoo xamante ne dafa simple. Dañu naan leen waaw, ah non, non, y a rien, c'est parce que j'ai trop de boulot, wala tey sax dama tase kenn suñu réunion bi, il m'a manqué de respect. C'est toujours les autres. Alors que ta femme, jabar ji nga nekkal, ndeysaan, mi ngi lay jéem a jox solution pour que nga wax, pour ngeen trouver un terrain d'entente.
Maanaam yow da nga bëgg a wax ci jigéen ñi nga xamante ne jàpp nañ seen waay.
Jàpp nañ ko, ah, dofuñ.
Ah, gàcce.
Ndax dafa am lu leen yàlla may yéen.
Parce que man Même booy def sax quand même, mais nga am sa fulla ak sa fayda ak sa muusaange boo xamante ne muusaange bi nga am bay génn Di dem.
Sutura waaw, sutura. Waaw.
Nga am sutura boobu ba nga xamante ne kenn du la jàpp.
sutura. Nga suturaal ko, waaye def bu ne
Parce que góor am na droit quand même takk ñaar ba ñett ba ñeent.
Léegi dañ lay yeb yow suñu oto.
Loolu kenn mënuñ ko bañ, mais il faut que mu tegu ci yoon. Te lan mooy tegu ci yoon, yow ex?
Waaw.
Parce que tey yow maa ak yow ñuy sëy, may sa aawo.
Waaw.
Yow nga bëgg a takk ñaareel, même bu nekkee xam naa ni dagan na, du ma neex.
Dëgg la.
Kon dinaa remuer peut-être. Su ma nekkee jigéen bu gàtt xel laay wax de, waxuma jigéen ñu baax ñi nga xamante ne accepté na ñëpp. Su ma nekkee jigéen bu gàtt xel, du ma neex, dinaa remuer ciel et terre ba nga xamante ne du am reprendre sama place, xaw ni may solo bu la neexatul ma changer ko.
Dëgg la. Exactement.
Xool li nga xamante ne ce qui ne va pas, jéem a nekk à la hauteur. Mais loolu dafa war a réciproque. Parce que jigéen bi yow, ni góor gi ni muy xëyee di maar di bëgg leneen, noonu la jigéen bi di ko bëggee. Mais jigéen bi sauf que moom comme day Sëy xelam du nekk ci beneen góor, parce que jëkkëram la xam, moom lay nekkal, moom la bëgg.
Absolument.
Kon il faut aussi que ce dernier quand même puisse être vraiment un peu jonge tamit. Ñu flamme boobu nga xamante ne moo taxoon ñoom ñaar ñu bëggante, ñu reviver ko ba nga xamante ne seen bëggeel. Voilà, parce que sëy dafa metti, y a des hauts, y a des bas. Mais il faut que ñoom ñaar mu mën a nekk, ñu mën a am benn terrain d'entente. Ku nekk mën a jàpp ngir vraiment sëy bi mën a téye, waaye góor bi di doxaan fii.
Sëy du kenn koy def.
jabar ji toog di jooy.
Sëy ñaar a koy def.
Ah, sëy ñaar a koy def.
Sër ñaar a koy def. Te loolu nag lañ bëggoon tey.
Ak ex tamit, ba fan la doxaan mën a yem?
Waaw, doxaan moom dafa dépendre ci nit ki rek, fi mu toll ci biir sëyam, fi mu toll ci mbëggeelam. Am ñoo xamante ne dara Non, mën na ñàkk ak mën na ñàkk, mën nga yem ci benn ak Yàlla.
Mais mënul ñàkk wala mën na ñàkk? Léegi fii ñaata góor moo nekk ci régie bi instant bi?
Bari nañu. Dawda nga fa. Pierre nga fa. Bamba nga fa.
Waaw, ak Tungs.
Ak Tungs nga fa.
Léegi ñoom nañ ma wax, bu nekkee mën nañ la ko wax, nañ ma waxal que ñoom. Est-ce que doxaan mën na ñàkk wala mënul ñàkk? Loolu rek laa bëgg di
Kon gars yi, question bi ci yéen la njëkkee. Léegi nag téléspectateurs yi, ibbi nañu li ñu ngi nii ngeen di gis ci seen suufu écran di 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Bu fekkee yéen a ngi ci international bi, bëri ngeen nag du ñuy seetaan mercredi bu nekk. Gaaw leen ngeen def 00 221 33 841 29 99. Jigéen ñi nag laa bëgg ñu dugg tey, parce que bu góor ñu duggee daanuñu leen baat. Jigéen nañu wax.
Non, xam nga góor ñi lu ñuy Baabee tey laa la koy wax, ndax tey dafa am kenn ku ma ko wax. Nee na ma góor ñi dañoo nar a ne waa jigéen ñi duñu ñu toppatoo. Jongeetuñu daal.
Mooy doon suñu ali bi.
Non, loolu moo nar a nekk seen Léegi ba pare nee nañ religion.
Léegi nag jigéen ñi. Yéen nag Am na
fu mu leen arrangé nañ koy waxee. Nañ jël ki ci ligne bi après ma Allo, allo.
Ci jël ko, jël ko ndaag dana ma neex.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Pape, di wootee Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Est-ce que déglu nga thème bi, Pape?
Non, déglu gu ma ko nag de.
Alors dañuy waxtaanee tey góor ñi nga xamante ne dañuy am seen jabar ba ko ci biir kër ga, ah, di doxaan ba seen jabar yëg ko, wala ñuy doxaan doxaanu maa tey, wala ñuy doxaan defar seen gel yi duñ defar seen jabar yi, wala ñuy doxaan daal doxaan bu mitti mitti ba nga xamante ne njaboot bi gisatu leen seen jabar, amatuñ ci ñoom soxla.
Lu ko waral?
Loolu loo ci xam?
Ah, pour man de góor am na droit takk quatre jabar moom, sincèrement.
Yow da nga, yow boo amoon jabar tey da ngay doxaan doxaan bu mitti?
Non, ça dépend, bu dee bëgg nga ko mën nga def fidèle ak moom, mais bu dee aussi.
Bu dee bëgg nga ko.
Mën nga def fidèle ak moom.
Yow est-ce que mën nga ko? Yow est-ce que yow tey àddunaa ngi lay dégg, yow àddunaa ngi lay dégg, est-ce que yow mën nga def promesse ki nga nekkal? Waaw, maa ngi lay dégg de.
Non, man dégguma bu baax de.
Dégguloo ma?
Waaw, dafa am su day suus.
Day suus, waaw, defe naa ne waaw.
Bu nekkee mën nañ ko jël, je crois que ci sa ligne la nga jéem a woote waat, dina ci am solo bu baax a baax.
Waaw.
Voilà.
Ah, ñu jëm ko jël, voilà, comme ça ñu wax ak moom. Moom nag avis am dafa neutre, ah, soo koy xool, ah, parce que moom lay wax tamit nag.
Baat bi mature nag bu nekkee Pape mii ab gone la.
Bu dëgg watee Non, Pape
xam naa bëgg a woote dédicace ak a tax a jóg.
Am na kenn ku ne ci ligne bi.
Ayca.
Ndax jël ko.
Allo, allo, ex jëlal.
Allo, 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 allo. Bu fekkee ne am na kenn ku nekk ci ligne bi, waa sëñ bi Sëñ bi, na nga def?
Allo. Maa ngi nii rek, na nga def?
Sant Yàlla, ma balaak ndaak mu dalal la.
Waaw, kii laa soxla woon, kii laa soxla woon, Ndeye Ndak, maa ngi Gambi, Gambi.
Daw gaa yi yow it Waaw. Ah, yaa ngi Gambie, noo tudd?
Babacar.
Babacar, yaa ngi sama dëkku yaay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Gambie bu baax, bëgg leen sama biir xol.
Ak sama dëkku yaay man it.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waa tey dégg nga thème bi?
Waa, dégg naa thème
Xam nga góor tey am nga droit am ñeent. Waaye nag est-ce que yow waaw.
Ndeye Ndak, balaa ma wax damay njëkk a nuyu waa Gambie, waa Dakar yëpp.
Waaw.
Ñoo ngi lay fay.
Man nuyu waale bu pare sama mbokk yi fa nekk yëpp. Ñoom Siré Diop, ñoom Siré, ñoom Aïda Diop.
Nuyul ñëpp. Ndeysaan.
Ndeye Marie suma jabaru mag la, mi ngi Italie, Mbay Donde.
Ndeye Marie, ñu ngi lay nuyu.
Ndeye Ndak, tey dama kontaan ba ma duggee TFM. Maa ngi jàkkaarloo ak yow.
Oh merci, merci, kontaan naa.
Mënumaa nelaw, damay liggéey suba waaye mënumaa nelaw.
Waa, déggal li neex, ndeysaan.
Seetaan seen émission bi.
Ndeysaan, kontaan nañu.
Youssou Ndour sama papa la.
Dëgg la.
Ku baax.
Allo.
Da nga naan kay Youssou sax suñu kilifa la.
Tudd nga ku baax te mu ngi waajal lu rëy nag le 3 avril, incha Allah.
Le 3 avril daan ci ñëw bi ci kanamee.
Grand Théâtre.
Voilà, Grand Théâtre.
Allo, allo.
Waaw, kon suñu mbokk moomu ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nee ne sama xel a ngi ci yow ca Gambie ak samay nit yëpp yi ma am Gambie, maa leen di nuyu, di leen wax ne nag jëmm jaa ngi fi waaye xel baa ngi foofu ak Cheikh Omar sama rak.
Absolument. Alors ndax donc man damay ñëwaat juste rek pour def benn tour de table par rapport ak li ñu fi junj yëpp. Dëgg la, jamono toll na foo xamante ne tey promesse yi pour tenir ko dafa xaw a miti.
Dëgg la.
Peut-être que xëj na jamonoy xoj nit ñi wala li am ci mbedd mi doy na waar ba nga xamee ni yow boo yarulee sa sago, boo ko yarulee, boo yarulee sa bopp.
Dëgg la.
Ci fidélité, parce que fidélité dañ ci yar sa bopp.
Xale yi rafet.
Waaw, parce que nag Ñëpp moom mooy li may wax, ñëpp polygame ci biir xel.
kenn mënu leen jeexal.
Ñëpp polygame.
Ayut sax boobu.
Waaw, am na kenn ku nekk ci ligne bi. Waaw, ñu ma koy signalé acca Ndak.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ah, kontaan naa.
Maaleykum salaam.
Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm? Yàq nañ say nelaw de.
Non, yàq sa thème fi ngeen dugg tey moo neex.
Noo tudd?
Fi ngeen dugg foofu la.
Fi ñu dugg foofu la. Tur bi, est-ce que mën nga ñu ko wax wala ñu lebal la ko?
Non, lebal ma ko.
Voilà, alors am nga jëkkër?
Oui.
Voilà, alors tey thème bi dafa am solo parce que góor ñi boo waxee ñu naan am nañ droit takk ñeent, nañ takk ñeent, mais doxaan bu yàgg bi wala gel bu mel ne jabar, wala boog ngay doxaan doxaan boo xamante ni tëw ngaa takk, wala doxaan boo xam ne sa jabar ngay teg fee commencé ko sikkal, di génn guddi, di génn bëccëg, di ko tàppaas. Góor ñi léegi noonu nañuy def. Yow loo ci xam? Allo.
Allo. Oh, kooku dafa mel ni dem na, mais on prend pas un cas pour une généralité.
Waaw, juste ex.
Waaw, am na ñu ne am na
am na ñoo xamante ni, waaw, d'accord, dinañ ko jël, waaye ñuy wax ni góor ñi suñu xarit lañu. Saa yëpp ñu laal jigéen ñi, mais tey nag il faut que tamit ñu góom gi ñu frotté ko. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Dama jéng.
Waaye na nga def?
Ça va, ça va, alhamdulilah. Noo tudd?
Harouna laa tudd.
Arona, fooy wootee?
Ci Espagne.
Comment?
Espagne.
Espagne la woote.
Waa Arona, yëkkatil baat bi. Tey thème bi dégg nga ko. Thème bi nag vraiment bëgg nañ góor ñëpp woote wax ci seen xalaat. Yow ñu ngi lay déglu.
Allo.
Allo.
Waaw, kooku dafa mel ni dem na de, wala mi ngi fi? Allo, mi ngi fi am dem na. Dafa mel ni kooku dem na Ndak, waaye nag waa yaa ngi doon wax.
Li ma doon wax de xaw ma tuma lu ma doon wax.
Waaw, kon ma gin ma andi la fa rek, yaa doon wax ci.
Góor ñi laa doon waxal, yaa ko gën a tey. Dama ne góor ñi, déglu ma bu baax.
Maa ngi lay dégg.
Yow sax tey, parce que thème bi il faut nga dëggu tamit pour mën a wax, parce que waxuñu kenn doxaan, parce que doxaan gi tamit.
Non, dafa mitti, mitti na ci xol, Mitti na ci xol, mitti na.
Waaw, comme ak li diine wax, waaye tam diine tamit waxul waxu doxaan gu tar gi. Waxul nga bàyyi sa jabar doo ko toppatoo, di dem guddi di dem bëccëg.
Boo demee daal.
Waxul séminaire gu bari.
Sois raisonnable daal, sois raisonnable.
Ah Man gis naa fi koo xamante ne dégg naa mburu la tàggoo 19 heures, maa ngi jënd pain.
Maa ngi jënd lan? Mburu?
Mburu.
Ak ji fan mbuur?
Man daal xaw ma fu mu dem, waaye en tout cas doxi na ba 5 heures du matin mu ñëw benn kilo mburoom.
Ma xam xam nañ bopp bi rek.
Man daal fa la waxtaan nga yem.
Jël ki ne ci ligne bi.
Allo. Dégguma la de, waxal ci kaw. Waa kooku ah di nga coupé ndax sa ndey ndaaj gi la nga naroon wax.
Non, tey gars yi tàppet lañu, jigéen ñi nag laa bëgg tey nag ndaag dugg, parce que tamit dëgg la, ñoom ñoo koy vivre ah.
J'assume.
C'est les femmes.
J'assume, parce que man dañoo wax ak man ci Facebook bi.
voilà.
Naam sax duma tëddee jaaxaan naay. Parce que bon, thème bi amaana exactement rien n'est acquis.
Rien n'est acquis.
Ëllëg man xaw ma ban façon laay am.
Yal na la Yàlla may ku baax.
Il faut que ñu waxtaanee ko. Mën na baax parce que njiitu doxaan bon.
Dëgg la. Et puis solution sax moom laay wax, solution ci toujours ci communication lay juddoo. Ah, ci kaw ku ci nekk objectif.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn nga bañ a égoïste.
Dëgg la.
Parce que ku nekk boo xalaatee sa bopp rek du mën a am. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi ànd ak.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ndeye Ndack, na nga def?
Sëñ bi, ñu ngi sant bu baax, di la nuyu, di la gërëm ci dugg bi.
Waaye yow Ndeye Ndack, da nga am jëkkër?
Dama amaguma de, maa ngi nii. Gars yi xam naa dañoo gumba wala ma am faru rab.
Téléphone sans fil la def ñu toll nii.
Ah, dama am faru rab.
Xanaa bëggoo ma?
Yow la kan? Ah, noo bëggee koo xamut, waaye boo baaxee de Vraiment ñëwal ñaan si fii ñu may, ndax man ñi ñooy sama waa kër.
Koo mës a gis.
Tay sam papa ngi fi, ñëwal ñaan si. Waaw.
Rek laa bëgg.
Ah.
Man la Modou Ndiaye, gis na.
Modou Ndiaye.
Modou de dem na.
Modou, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Modou dem na, crédit matul di.
Waa gis nga li, xam nga lii mooy la.
Yow Modou, yow yaa ngi bëgg a labat.
Yow boo doxee, booy doxee ci li nga bëgg nga gis ko, jarul doxaan bu yàgg.
Dëgg la.
Waaye doxaan ak jigéen 4 ans, doxaan ak moom 5 ans, mu ñàkk pexe toog di la xaar.
Ba noppi takkoo, ba noppi Bu doon man dama lay tam dëmm man.
Ba noppi takkoo. Wor la, ay dëmm lañu.
Man waaw, dama lay man dama lay seeñu man. Lu ne danaa la ko wax nag.
Loolu tas yaakaar la.
Waaw, bu rëy.
Parce que tey Daouda ñëw ne par exemple ok ndaak dañuy génn, mais bon, sans engagement.
Waaw, nañu Naa may ndaak yeggali rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Daouda bu ñëwee wax loolu, au moins xam naa ni kii kat am na jabaram, waaye maa ngi nekk moom neex na ma. Waaye tey nga ñëw ndaak dama lay takk, bëgg naa la, am naa fu ma bëgg jëm ak yow.
Dëgg la.
Loolu daal nañuy naxaatee léegi. Yow ngay dem di dem di dem, yoon bi kenn mënu koo jeexal.
Te doo gis projet mu.
Boo takkul daal bul wor.
Waaw.
Waaw.
Ah, bu leneen doo fi yàgg daal, jële say bagage, wokk sa
Te yoxosu.
Jële ki ne ci ligne bi.
Allo.
Waaye ndaak, je t'aime bien waay.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, na nga def?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Thierno Bari.
Thierno Bari, ñu ngi lay nuyu déjà, di kontaan ci dugg bi. Xanaa rek ñu lay déglu par rapport à thème bu ñuy soulever tey.
Thierno Bari.
Waa Thierno Bari, tey loo xam ci thème bi ñu soulever? Allo Thierno.
Bon, thème bi c'est très très intéressant. Waaw, mais li may wax bariwul, xanaa di bon, j'ai voulu juste profiter de l'occasion pour remercier sama jabar man.
Ndeysaan.
Sama jabar laa am.
Waxal.
Pour remercier. Bu ma jógee Sénégal ak léegi bariwul, il y a à peine 3 jours.
Ndeysaan.
Waaw, te wax ni jigéenu Sénégal amuñu morom.
Dëgg la.
Waaw, daal loolu laa am ci lu may wax, góor ñi nañ jàppale jigéenu Sénégal.
Ndeysaan.
Ndax boo tukkee tukkiwaat, lu ne di nga ko gis, façon bu ne di nga ko gis. Boo ñibbisee tamit, Yàlla dina am lu mu la wërsëgal nga def fa sa poche.
Dëgg la.
Mais biir Sénégal boobu tamit du ñàkk nga gis fa lu ne. Waaye kenn ku ne bu la Yàlla boole jigéen, jàppee ko ni sa bopp, jàppee ko ni sa yaay, jàppee ko ni sa mag wala sa rakk.
Dëgg la.
Sama jabar nag dinaa wax turam, Issa Fall la tudd.
Ah, madame Bari, kontaan nañ ci moom, yal na leen Yàlla gën a boole daal, Yàlla gën a fas diggante bi.
Yal na leen Yàlla boole. Kooku dem na ndàkk.
Lii rafet na.
Waaw, dara, parce que nag dafa am, dama teg ci mbartal mi moom mii. Xam nga tey bëri na ci ñu bëri ñuy tukki, bi ñuy dem dañuy bàyyi seen jabar, y avait rien.
Ndeysaan.
Ñu dem, Yàlla may leen teraanga. Jabar ji toog muñ ah.
Ndeysaan.
Yor njaboot gi ah. Waa ji dellu si, Yàlla may ko teraanga nag. Mu ñëw après 5 ans wala 10 ans wala après nu mu mënti toll, mu yegg see teraangaam. War koo war a delloo njëkkal soxnaam. Mais lan lay def? Da koy xaaj.
Oh.
Jox ko tuuti. Te naan ko dëkk ba dafa métti.
Da koy xeeb.
Génn ci biti bi nag.
Di xaabaabal.
Jënd oto bu bees.
Samba alaar.
Waaw nag, ah, parce que am bu bees la, da ngay bëgg a dabu nga dem seeti sa ex ya nag.
Ndeysaan.
Ña la mere woon bala. ndax yoroo dara.
Ñu ratt la ba Dëgg la.
Nga bëgg fayantu nag, bëgg defante. Sa jabar bëgg toog nar a muñ, loolu dafa métti. Te góor ñu bëri tey ñu ngi wor, li ko waral du dara lu dul rek mënuñu ko woon jot.
Dëgg la.
Tey Yàlla may na leen ñu delluwaat wëri ki nga xamante ne leen bàyyi woon.
Dëgg la.
Pour wan ko na ko aujourd'hui j'ai les moyens et j'ai les possibilités de changer ta vie.
Oh.
Malheureusement, heureusement, boo tombee ci jigéen ju baax, danaa la saawaay la ma waxoon du ma ci dellu. Man yow taxoo maa jóg. Bu fekkee da nga tasee nag ku mel ni man, ah, wala ki mel ni Yande, li ngay tase mooy danaan la ah eh yow géej naa laa gis na mu nga ma la woy, j'étais à Paris là, tu sais, ah, bi mu jógee Paris def naa fa 5 ans là.
Ndeysaan. Bàyyi soxna su baax si toog di la xaar.
Voilà. Fekk na mi nga am jabar.
Joxoo ko tous.
Mukk, doo ko jox dara. Kee nga toog kër ga rek di muñ. Yaa ngi dégg, yow nga compal ko. Léegi nag kii nga commencé nag léegi nag di mener la belle vie avec elle, li nga waroon defar kële.
Mener la belle vie sans ta femme.
Sans ta femme.
Sans ta genn wàll ki nga xamante ne mooy sa lépp.
Ah, loolu Mitti na.
Li ngay nëbb ñëpp moom nga koy wan.
Wallahi, ba pare nag di afficher Di ba pare di afficher, di ko assumer.
Moo lay soutenir.
Gis nga nag ndaag loolu aussi defe naa ne jigéen ñi seetaan afin am na ko ne ci ligne bi de. Allo, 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 allo. Kooku dem na, jox leen ma keneen ba xam. Allo.
Ana sedd yi?
Waaw, allo.
Ana Cissé i Cissé nag foog muy am yu sedd yuy jaar ci émission bi.
Acam.
Allo.
Ndeye nag, man la Babacar Gambe, man maa doon woote.
Waaw Babacar, da nga teel a dem, mbaa yaa ngi ci jàmm? Kontaan nañu ci sa dugg.
Waaw, kontaan naa ci yéen. Xam nga sama carte bi bariwul.
Ndeysaan, mais mbaa Yaya Jammeh mu ngi seetaan émission bi?
Waaw.
Ak soxnaam.
Waaw, yaakaar naa.
Waaw, première dame.
Ñëpp a ngi koy seetaan.
Ah, na ñëpp seetaan de, jàpp ci, ndax lii moom thème yu am solo la. Foog waa Gambie woote, ndax ñun waa Gambie suñuy xarit lañu.
Sénégal ay Gambie, Gambie Sénégal.
Lu baax ngeen di def fii, lu baax ngeen di def te lu baax ngeen di wax.
Ndeysaan.
Yal na leen ci Yàlla saxal.
Dëgg la.
Télé bi.
Amin.
Suma papa ubbi.
Amin.
Yàlla na jëm sa kanam ak kanam.
Amin waay, amin.
Rek lay jëm.
Amin Babacar.
Kanam rek lay jëm.
Amin, amin.
Incha Allah bu soobee Thème bi moom.
Mais loo xam ci thème bi? Yow en tant que góor wa, est-ce que mës nga gis ku dund li nga xamante ne dañuy waxtaanee tey?
Man am naa, man maa ngi ak suma jabar fii la ma Yàlla maye jabar, waaye sama jabar du moom alhamdulilah. Foofu rek laa mën a yem.
Ndeysaan.
Man sëñ Babacar Sy lañ ma tuddee. Kon boobu Dama war a def lu baax, wax lu baax, dugg fu baax, di xool lu baax.
Macha Allah.
Loolu la.
Rafet na.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal.
Rafet na, amiin waay.
Di leen dolli yokk gën a ñaan.
Amiin, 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 amiin.
Télé bi man sama télé, saa yu ma wàccee rek télé bi lay téye.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax.
Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Yal na ne Yàlla defal
Thank you so much.
Amin, amin.
Sama xarit bi taxaw nii jàkkaarloo man.
Déggal lii.
Xaftaanam bi rafet na trop.
Waaw, aussi xaritoo nga ku baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, ku baax.
Merci beaucoup, di la nuyu, di la jaajëfal, di remercier waa Ndak Couture aussi, ex.
Waaw, c'est très Waaw, ñëwal nag, ñëwal, waaw, ñëwal.
Parce que waa
Mais Ndak, je Daal, macha Allah.
Gis nga lii? Made in Sénégal la.
Dëgg la.
Tissu ñàkk la, jupe bi coton la.
Dëgg la.
Sénégal jëm kanam.
Te li may ñaan Yàlla.
Waaw.
Mais yal nañu Yàlla may usine.
Ndak Couture.
Buy liggéey tissu.
Waaw, boutique bi war a taxaw nag.
Amoon nañu ko fa. Usine ba ñu tëj bu yàgg ba nekkoon ci kilomètre 15.
Te daay moom gars yi affaire yi dafa xaw a taxaw, dëkk bi dafa tas.
Dëkk bee tas fi mu toll nii, dëkk bee tasaaroo li may waaj a wax.
Daal jëkkër ju baax sax laay ñaan.
Kër goo fëgg ku ne rek.
Mais gis nga. Te jëkkër dafa am solo.
Non.
Kon xam nga ñuy waxtaan ak ñoom. Tey nga nekk jigéen, jigéen matut. Man des fois ma am sama problème bu kër, ay lampa, ay ñuy fëgg, doo xam.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, bu ko defee góor bu ne ko kan la, wala góor ñëw rek, góor rek ak i ravitaillement.
Waaw, ba ñàkk ñëw dindi saaku ceeb teg.
góor rek ak i daal maqaamam ak di la épauler.
Wallaahi.
C'est très important.
Oh, macha Allah.
Kon yal na Yàlla may ku baax koo xam ne même buy génn sax di seeti leneen, na ko def ci njëkk ak teraanga ak sutura. Jabar da nga koy suturaal.
Yal na la Yàlla
Ndax kenn buggul nga am sa jëkkër. Tey l'islam sax war na ko dàq, ndax tàngal xolu jabar, est-ce que xam nga ni day yéexal Wërsëgu góor.
Wërsëg. Mais maa xam loolu.
Jigéen toog na, Yàlla bu mu ëmb ba di nàmpal, nga tàngal xolam, mu jël soobu bon boobu di ko jox sa doom muy nàmp.
Wallaahi. Te ñun nag Tey ma may Waaw, Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Jigéen bu xolam tàng waru sax nàmpal doomam.
Dëgg la.
Tey ngay doxaan wala tax xam nga man ban doxaan na ma gën a naqari. Bii moom c'est personnel. Tey sa jabar ëmb.
Moom laa doon bëgg a wax. Ay waay communication.
Oh, sa jabar ëmb nekk ci diggante man jigéen laa, am naa doom.
Wallaahi.
Métti na métti goo xamante ni non, c'est-à-dire que tu peux pas comprendre.
na. Métti na de.
Tey nga toog, Yàlla bu ñu la yóbbu sa kër yaay.
9 mois yëpp. Yow xanaa xam ëmbu jigéen layu góor la.
noppal ko. Mais loolu laa la wax.
Lay la, suñu lay la dana du boy non bu la xer ñu ah chérie, tu sais, tu es enceinte.
Nañ neexal jabar yi, dañ leen di yóbbu safara de.
Ah, am na ko bu la de, ah.
Est-ce que xam nga ni jabar ju mer day lakke?
Am na Day lakk.
Jabar ju mer day lakke de. Yàlla bu mu ëmb nag nga takkal ko keneen ci kaw ëmb bi.
Yan ah.
Ak tamit.
Ndax kon ñu jël ki nekk ci ligne bi.
Sujet bu am solo ngi nii, allo.
Wala oui.
Jël ko.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Na nga tudd at fan nga ñuy woowee?
Thierno Bari encore.
Thierno Ba, tey nag dañu fas yéene waxtaan suñu biir te dëgg rek lal ko. Yow tey lan nga ci bëgg a sànni pour yeete, lan nga ci bëgg a sànni pour yow sa message personnellement?
Waaw, man li ma ci bëgg a sànni personnellement daal, sa waay, mooy na gars yi jéem a góorgóorlu te jigéen ñi. Waaw, te xam ni jigéen bu matoon kenn du ko may.
Dëgg la.
Waaw, jigéen bu matoon kenn du ko
Man boo ma déggee da ngay yaakaar ne am naa 40 ans wala 50 ans ou bien quelque chose comme ça, mais je suis un jeune tout comme vous. Mais peut-être Yàlla dimbali na ma am benn expérience de la vie. Mais xale yu góoru Sénégal nañ jàppale xale yu jigéen ñi.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ñëpp kenn ci ñoom matut, muy sama yaay di yaay keneen di magu keneen.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ils sont tous pareils.
Dëgg la.
Mais bu ñu yëgatee jigéen ba dem ba di ko may góor, c'est parce que peut-être ñàkk a matam moo tax ñu koy maye.
Dëgg la.
Absolument.
Nañ leen jàppale, suturaal leen, dimbali leen.
Dëgg la.
Suturaal leen.
Te buñ la mayee soxna aussi, nga nekk ak moom sa biir kër. Li lay noppal mooy loo am nga bokk ak moom. Te parce que Cheikh Tidiane, loolu boo ko defee avancement nga ciy jëlee, wallahi azim.
Est-ce que.
Absolument.
Waaw, boo ko defee su fekkee bëgg nga am tranquillité dans la vie, nga am sa ménage neex, sa vie yow au sein de avec toi-même. Sa conscience. Loo am bokk ak sa jabar, waxtaan ak sa jabar, muñal ko. Nga xam ne matut.
Rafet na.
Waaw.
Wax ji rafet na.
Xam ne matut, parce que tey di ma sam benn grand doon wax may door a takk jabar rek, nga ma takk nga jabar, yaa ngi door a nekk góor. Mais jàppal ni chaque jour que jëfee sa jabar dina def luy tax nga fase ko.
Dëgg la.
Chaque jour nag ko jëfee. Mais yow, comme yow la Yàlla may nga mat. Chaque jour li mu def bu matul rek yaa koy mottali.
Est-ce que.
Waaw, na gars yi gën a góorgóorlu, jàppale suñu rakk jigéen ñi, jàppale suñu soxna yi, jàppale suñu mag yi.
Rafet na. Rafet na.
Xam nga des teg ko ci loxo Yàlla, Yàlla baax na daal.
Rafet na, rafet na.
Mais gars yi nañ jàppale jigéen ñi parce que mënuñu leen fay.
Jërëjëf.
Rafet na, rafet na, rafet na, rafet na.
Sama jabar nag Issa Fall la tudd. Bu ma tàyyi ko kër.
Issa Fall.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla boole.
Yàlla xeeb dolli.
Macha Allah.
Waaw, Issa Fall. vraiment ku ma jàppale la.
Sabab bi.
Ku ma bëgg la, ku ma respecté la.
Ndeysaan, oh. Macha Allah.
Waaw, bi ma jógee Sénégal ak léegi, j'étais venu en vacances il y a à peine 2 jours.
Ndeysaan.
Mais vraiment, alhamdulilah, sant Yàlla daal, sant.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, yal na leen cat seexlu.
Yal na bu Yàlla tas sa yaakaar.
Ndeysaan.
Allahumma amiin.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax.
Gars yi ñu góorgóorlu ci suñu rakk yu jigéen ñi, nañ ci góorgóorlu. Nañ ci góorgóorlu, jàppale leen te bàyyi dañuy jéem a dund ak ñoom yenn wut maanaam.
Ndeysaan.
Waaw kay, xéewal ko bàyyi une prochaine fois bu
Merci, Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, rafet na de ndax loo ci Waaw, jigéen ñi ci war a teg baat waxal.
Li mu wax rafet na. wax Gi tey na ba pare remercier na jabaram, parce que jigéen ku leen topp, ku leen topp rek, ñu nag suñu fay feem ak suñu yu sew rek dañuy bàyyi. Waaye nag du bu méttee nga bàyyi jigéen, da nga koy yar def ko ni nee nañu. Tey dama doon waxtaan ak oustaz Malick, mu ne ma que jëkkër da nga war a nekk jëkkër, nekk kilifa. Jikko kilifa gi bu ñëwee, sa jabar def erreur, yaa xam yow noo koy yaree, téye sa bopp ba li nga xamante ne da nga koy bañ dootu ko def. Heure nekk jëkkër bu jotee nga nekk jëkkër.
Nga mat ko sëkk.
Nga foo ak moom, feccal ko, yaa xam yéen ñaar noo leen di tojee seen bopp jën. Ngeen def ko, mais avec beaucoup de joie, dans le respect, pour kër gi mën a gée, ngir ñu mën a jur sax doom yoo xam ne vraiment Xale yi sax dañuy barkeel wala xale yi kontaan.
Dana barkeel.
Parce que tamit góor da ngay bëgg nekk takk jigéen, soxna boo xamante ne di nga ci mën a am njaboot ju baax.
Macha Allah.
Kon kooku bul tàngal xolam, ndax bu meree tamit mun na def loo xamante ne ëllëg say njaboot lay répercuté wu.
Absolument.
Ñu naan ko sa yaay baax, fekk yow yaay sa yaay bon ak sa yaay day tàngal sa xolu papa.
Sa yaay dee na
Fekk sa yaay dee na ba commencé, Yàlla ba mu commencé fippu, commencé defanteeg waa ji.
Absolument.
Coow am, sëy bi day tas.
Dëgg la, te am na foo xamante
Ndax ñun xale yee tax ñuy wax ni suñu yaay, macha Allah. Ñun taxul ñuy wax.
Macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Ah, am nañ chance de.
Am na xale yoo xamante ne tam vraiment ay muñkat lañu. Mais ñun, pour bañ a génnaate sujet bi, doxaan gi bari na.
Bari na de.
Wàcc xaaja guddi dama paan.
Wallaahi.
Ah, maa ngi tukki te demoo fenn.
Dëgg la.
Nee nañ ma am na ku tàggoo woon.
Lay yi bari na mbuur.
Ku tàggoo woon tukki France, ndaxte mu ngi fii.
Man boobu may rey. Tey ma may la beneen.
Quand même.
Kaay ma may la beneen. Dafa am waa joo xam te ne dafa xëy tàggoo na jabar ji: dama lay bàyyil xaalis pour 3 fan.
Ndeysaan.
Nga dépensoo ko, damay tukki, dama am séminaire. Ndekete yoo mi ngi am moins de 18 ans yi. Waaw, noo déglul.
Mineur.
Jël benn appartement, mineur, jël appartement. Xam nga xale technologie la ñu dem ci appartement ba nag te jóg ndaw si 3 jours daal di ñibbisi ci kër gi. Une semaine après, magu jabar ji, Yàlla ñu Yàlla musal ci nettali sax, magu jabar ji daa di woo jabar ji ne ko: mais man j'ai un problème. An sa jëkkër? Ah, da ngeen am problème? Mu ne ko non, amuñu problème. Mu ne ko mais est-ce que tu es sûr amul loo may nëbb? Mu ne ko mais amuñu benn problème, dafa tukki woon def 3 jours ñu soog a ñëw.
Tey mu dee.
Il y a une semaine, mu ne ko non, honnêtement yàq taxumaa jóg. Mais duggal ci Facebook, maa lay envoyé benn tour. Nga recherche ko nga xool. Waa ji, ndaw si jug recherche turu ndaw si. Ndeysaan, xale bu jigéen mineur la. Pour moom xam naa rek dafa ne am naa as pour woon copine mi ne ça y est, j'ai mon amant. Daal di jël seen benn selfie ñoom ñaar. Mu di ko bisu.
Tey mu dee. La ilaha illallah.
Ñu mu def benn selfie, posté ko.
La ilaha illallah.
Waaja yëgul parce que moom du génération technologie.
Waaye tam kii woote mere naa ko.
Waaw, non, mais loo ci man?
Non, kii woote mere naa ko.
Ah.
Xam nga lu tax? Non, ex.
Deret.
Man d'accord, non, kaay deret na, mais kaay ma wax la benn affaire.
Ah. Mitti na de.
Ex, tey sama sœur man bu gisee sama jëkkër di doxaan, may photo te Facebook bu yëguma ko, bu ma koy yëgal, dinañ xuloo ci kër ga de.
Waaw. Mais ndax tôt ou tard di nga ko yëg.
Dinaa ko yëg, mais xam nga lu waroon Non, dañuy waxtaan parce que gis nga lii mën na am sax ñu mu dal.
Waaye soo ko yëgoon na man yëg naa ko non. def
Xam nga loolu su boobaa, je préfère mu ñëw ba ci biir kër gi toog ñu waxtaan.
Ndeysaan, Sama nopp yaa ngi toog bilaay nañ ma téléphone ñu jël leen ndaag.
Parce que yow xamoo. Ay ca.
Allo.
Teg thème bi daal dafay daw yaram.
Bilaay, allo. Lii de harcèlement la ko.
Allo.
Sama nopp yee ngi toj.
Allô, oui.
Oui.
Allo.
Salam alaikum.
Oui, allo, maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Vous allez bien, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
C'est Omar. Je m'appelle Omar, je téléphone de Nouakchott, la capitale de la Mauritanie.
D'accord, comment vous allez, Omar?
Machallah, ça va.
Et ça va là-bas, il fait pas trop chaud?
Ah non, non, il fait frais. Par contre, il fait frais.
Ah, d'accord.
16 degrés ici à Nouakchott, 16 degrés aujourd'hui.
Machallah.
D'accord. Alors, est-ce que vous avez entendu aujourd'hui le thème évoqué ce soir?
Oui, bon, Je vous suis depuis le début et je vous remercie pour l'effort que vous faites. Et vous êtes suivi à Nouakchott, hein, vous êtes suivi par tous les Mauritaniens.
Merci. Oh.
Kon dafa kontaan.
ndeysaan.
Omar nee na mu ngi woote Mauritanie, kontaan na torop torop torop. Waaw, ex.
Waaw, donc nga gis ndax man dama ne tout dépend ci contexte bi. Xam nga kële par exemple dafa foogoon ne magam da koy nëbbu. Moom bi mu koy woo, c'était pas dans l'optique yàq, mais c'était dans l'optique de est-ce que dafa am loo may nëbbu quoi. Parce que comme kële dafa officialisé ne ma nga fële, donc moom bi mu gisee photo bi, elle s'est posée ak commentaire yi.
Loolu.
Ba mu gisee commentaire yi, il s'est dit à un moment donné: mais la photo date il y a une semaine, mi ngi ci Facebook bi, donc ça veut dire que Sama mag dafa am, dañ ko wutal wujj, mënu koy nëbb, genre yooyu.
Xam nga loolu lan la?
Peut-être que lee moo ko induire en erreur.
Waxtaanu guddi la. Amul nëbbatu, dañuy waxtaan. Mënuñ changer monde bi, mais am nañ droit quand même di waxtaanee ay thèmes.
Nee nañ ma am na téléphone de.
Kooku dafa ñàkk fayda. Noonu na ñëw
Acca, acca, na ñëw, na ñëw.
Allo.
Allo.
Allo, dara def.
Ça va bien, kooku?
Man la, maa ngi collé Amérique.
Yaa ngi woote Amérique, nangu tudd waay?
Ah, Thiam.
Thiam, waaw, dama bëggoon nag, wax dëgg neex yàlla, ñu lal ko ci dëgg rek, nga andi sa participation déjà. Lan ngay wax ci thème bi ak yow particulièrement, lan ngay wax yow, li nga lan ngay andi?
Waaw, man kay thème bi li ma bëgg rek, su ngeen paree ngeen wax ci jigéen ñi, jigéen ñi tamit.
Bu ñu paree ñu wax ci jigéen ñi.
Waaw, dinañ ci ñëw moom. Mais tey ci doxaan gi lañuy ñëw, doxaan góor bu
Mais tey ci doxaan gi la ñuy ñëw, acca.
Non, waaye doxaan aayu, bala ngaa takk nga doxaan borom.
Comment?
Doxaan aayu.
Léegi doxaan bàyyi sa jabar nga doxaan ba woon ko aayul, mu xam ne yow jëkkëram yaa ngi doxaan feneen, loolu aayul.
Déedéet, non, soo bëggee ñaareel foo nga doxaan.
Léegi doxaan bi ñaata àpp la?
Mooy kan bala ngaa takk ñaareel.
Léegi ba ñaata? D'accord, am nga droit doxaan takk ñaareel, mais ba ñaata àpp?
Laal nga laalaake De.
3 weer, 4 wala at?
Dafa des la ci doxaan rek.
Comment?
Dafa des rek, dafa des ci doxaan bi rek.
Waaw, d'accord.
Yow léegi boo naroon takk dëgg, ma ñëw ex.
Waaw.
Boo naroon takk dëgg, ful la tax laa jug, boo toobee 3 weer war ngaa xam ne yow kat sëñ bi kii bëgg nga wala bëggoo.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga loolu dëgg la.
Waaw.
Yow bu nekkee dem nga 3 weer foofu arrangé wu la, mais nga dem wuti feneen. Mais est-ce que jar na yow nga yor yaay, yor papa, yor ko moom, jëmale at te daroo takk? Loolu lan lay nuru?
Waaw, loolu am sàcc la ci biir.
Ànd nga ci boobu, ci wax ji boobu baaxut.
Waaw, boobu moom baaxut.
Yow am nga jabar?
Waaw, yow léegi.
Waaw.
Léegi man dama la bëggoon laaj yow ban xeetu doxaan moo légal, wax ma.
Ah.
Soo demoon tey ba di ko def, yor soxna, ban xeetu doxaan ngay def?
Ah, xanaa doxaan ma seen jikkoom rek, seen ndax danaa mën a dem ak moom su ma ko takkee.
Dégguma de. Ah, ndeysaan, ña ngay ree waa, dégguma de, ay bilaay.
Déglul, déglul, mu ne ko waxaatal.
Comme dama doxaan moom, man li ma ci jublu rek, ma seet jikkoom rek, ñu dem ay weer, ma seet ndax mën naa dem ak moom. Moom mooy kan.
3 weer.
D'accord, yow daal ay weer ngay def, ay weer ngay def, doo def at.
Waaw, waaye ma ne ndax soxna si am na jëkkër ndey dàkk bi.
Man de maa ngi nii, maa damay waaj, dañ may waaj a maye ndax ma mën a noppal sama waay ñi, ndax ñoom tung sëk ñoom daw daak Ah, ñoom Da Silva, ñoom ñëpp de la jël naa leen.
Coow li mooy kii fi la war a njëkkee.
Bu ma mayoon sax nga xam ne guddi gi seetu gi man sax damay dem tëddi.
Moom fii la war a njëkkee.
Allo sëñ bi, man nag waaw.
Kooku dem na. Ab sa clé d'or la jël nga ma, ah, ab sa clé d'or la jël na ma ndaag man kii danaa ko wutal téere maa saafara.
Yow déglu ma, yow da ngay da ngaa mel ne lu iñaan.
Waaw, d'accord. No iñaan.
Yow ñu may woo ndax am naa jëkkër, amuma tey maa tekki jaaro bi, aw ma jëkkër, maa ngi nii célibataire.
Wala yow est-ce que wala nga changé saafara aussi, peut-être bi ngay laal baaxul.
Bañ a baax, ku la wax ma xam naa dafa baax, moo tax ñii di woote di laajte.
Waa, jël ki ne ci ligne bi.
Jël ko ma reetaan.
Allo?
Tamit jëlal ret.
Allo, allo.
Allo.
Pierre, jox ma ko. Waa sëñ bi, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Naka nga yàlla nangu ziyaar. Naka nga tudd at fan nga ñuy woowee?
Oustaz Malick Dieng, zone A.
Oustaz nag.
Ah, sama oustaz doom la, oustaz Pape Hann.
Ah, cëm.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ndax maa ngi lay delloo ziar.
Ah oustaz, kontaan naa oustaz, xanaa ma bàyyi la ak ex nga nuyu moom.
Non, wax Waaw, mais waxtaanal ak moom, man après dinaa nuyu moom.
Ñoo gën a kontaan ndax.
Waaw oustaz.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah oustaz. Tey sa woote am na solo.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk yeeg xarit yi.
Dëgg la.
Ñu soog a waxtaan parce que yow nitu diine nga oustaz. Pour fàttali, moom moo nekkoon ci koor gi fu oustaz Hann waxee rek mu woy.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu woy.
Woy yu neex, waaw, TFM fii. Alors tey oustaz, waxu dox ànd nañ ñëw, koo wax mu naan góor am na droit doxaan.
Dëgg la.
Ndax dañoo war a takk ñeent.
Ak ban xeetu doxaan lañu war a doxaan bu ñu demee ba di ko def?
Waaw.
D'accord. Léegi xam nga wax ji fu mu nekk, problème bi fu mu nekk.
Fu mu ne?
Mooy fi ngeen débuté seen émission, macha Allah, maa ngi leen di déglu boobu ba léegi, ça va, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Góor war na takk, war na labat xale bu jigéen, takk ko, indi ko ci biir kër gi. Waaye bu demee dem, xam nga góor, wax nga ko léegi ndax yaa ngi koy répété sànq ba léegi ne am na droit takk ñeent. Mais buy dem tamit di takk ñaar wala ñett wala ñeent, na ko teg ci yoon.
Dëgg la.
C'est-à-dire du nëbbatu pour dem, wala muy tàggoo sport pour dem, wala muy tàggatoo comme ni nga ko waxee sànq, jëndi pain 19 heures ba 5 heures du matin, ñu indaale sa kilo mburu. Xam nga yooyu kenn xamul lu mu doon.
Doy na waar de oustaz.
Loolu moom doy na waar. Oustaz.
Da nga koy teg ci yoon, mën nga ko nëbb sa jabar parce que ki nga bëgg tamit doo ko wax ne maa ngi dem labati keneen.
Mën nga ko nëbb sa jabar.
Mën nga ko nëbb, bien sûr.
Mais doxaan bi, oustaz, jëmale ay 6 mois, 1 an, 2 ans ba 4 ans, 5 ans.
Déedéet, fu farata tax a jóg du mat at.
Waa léegi man oustaz, dama bëgg léegi rek man ñu waxee rek ci wàllu charia rek. Vraiment bu ñu demee bu ñu ko def, parce que ci charia lañ ko teg. Muy ñeent, am nañu droit takk ñeent. Léegi yow lan ngay digal ñi nga xamante ne tey dañ ko bëgg def te ni ñu koy defee du noonu, ba noppi ñu tiim seen jabar ne defuñu ko wala ni ma koy defee noonu la?
Wala nëbbatootuñu.
Nëbbatootuñu.
Waaw, léegi itam charia moo santaane takk ñeenti soxna. Bu fekkee da nga bàyyi awo ci kër gi, parce que awo bi nga koy labati, ni ko ndaa ko waxee sànq, da nga ko bëgg. Yow yaa ko wax sax, yow ex yaa ko wax.
Waaw.
Mooy da nga ko bëgg. Gëmloo ko sa bopp. Am loo ko gëmloo, indi ko teg ko ci kër gi, bul tas yaakaar.
Ndeysaan.
Donc lépp rek ci début ba la. Xamal ko ne ko ni man kat musulman laa, sama diine permettre na ma ma takk ñeenti jabar. Ëllëg ak si biir mën naa am ñaar, ñett ba ñeenti jabar. Mu teel ko encastré sa bopp bi. Bis boo demee ba koy def, nga rek mën nga ko nëbb labat bi, parce que tam neexul nga bàyyi sa awo ci biir kër gi.
Dëgg la, oustaz.
Ne ko maa ngi dem pour labati, pour takk ñaareel. Déedéet, togg ko ba mu ñor te bu mu jëm nag 2 ans, 3 ans. Maximum na nekk 3 mois, 6 mois, bu nekk fekkee farata moo tax a jóg.
Dëgg la.
Après boo ñëwee nag nga waxtaan ak moom ne ko damay takk ñaareel parce que man début ba kat waxoon naa la ko. Waaye xam nga nit ñi, ñun tamit, ñun góor ñi kenn du ñun.
Wallaahi.
Da ngay labat xale bu jigéen, indi ko ci biir kër gi, teg ko fi, gëmloo ko lu nekk.
Ndeysaan.
Mu gëm loolu, nga jekki-jekki yàq xolam. Noo yàqee xolam? Mooy nga jekki-jekki rek mu dégg ne takk nga takk ñaareel wala takk nga suuf wala du genre. Xam nga yi tamit kenn da ngay waaru daal. Société bi daal moo tax seen waxtaan yi am na solo. Solo trop. Parce que nit ñi tamit dinañ ci bàyyi xel, comprendre que ne sëy du foo daal, du foo.
Ndeysaan.
Xam nga sëy du labat. Waaw, li ci labat du ci sëy. Te nee nañu sëy lépp lu ci feeñ nuyoo woon na ci ngoroyo ko, kenn da koo faalewul.
Dëgg la.
Mais bi sëy amee ba nga xam ne bokk ngeen benn néeg, bokk benn lal, bokk benn kër, jikko yi commencé génn. Léegi imaginer yow nga am koo xamante ne bii ne tàmmal nga ko sa bopp, miinal nga ko sa bopp, ba mu xam la, ngeen commencé xamante, ngeen commencé fondé famille, doom yi commencé juddu, commencé xam xàmmee, di jàngi, di wàcc, di xam li xew ci réew mi, nga jékki-jékki teg ko fi ni tege, génne dem di labati labat boo xam ne ni amul àpp.
Wallaahi.
Fu nekk nga dugg fa.
Dëgg la, ba pare naan nee nañ lislaam may na leen ñu takk ñeent. Ma ne leen xanaa loolu bu leen arrangé kese la.
Waaw, loolu moom ak mu arrangé ak ñu bañ ñu arrangé, xam nga góor ñi moom laay wax léegi sama début wax. Góor ñi ñoo war a wax jigéen ñi ce qui se passe. Su man lu ma la bëgg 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 bëgg, naa la wax li mën a nekk. Góor yàlla bind ko pour mu yem ci benn jigéen. Su ko sañoon, bu ko naroon sax, fi nga ndaag tey nit bu la bëggoon, bëgg la takk, dina gëmloo ne ci yow la yem, bañal.
Dëgg la.
Xam lu tax? Ëllëg ak si biir dina bëgg keneen comme ni mu la bëggee yow.
Ndeysaan, dëgg la.
Na la wax li ci nekk rek.
Dëgg la, oustaz.
Mais nag bu ko defee yow nag nga góorgóorlu sumeeku sëyal ko de telle sorte que dina gis ci yow loo xamante ne bi gis mu ngi ci ñeenti jigéen.
Dëgg la.
Nga mën a yem.
Dëgg la.
Waaw, am na benn part boo xamante ne bii ne war nañu wax ak góor ñi, de l'autre war nañu wax ak jigéen ñi. Jigéen ñi tamit am na sëy yoo xamante ne bii ne boo ko tegee ci yoon du jaadu, xam nga sëyal ni nga war a sëyee. Bu boobaa amaana ko góor gi xel mi du nekk ci takk ñaareel ak ñetteel ak ñetteel. Ku góor gi tamit, xam nga ñun tamit kenn demul ñu def comme ni ma ko waxee léegi.
Wallaay.
Ah, dañoo war a góorgóorlu ci sëy, jàppale xale bu jigéen bi. Góorgóorlu, góorgóorlu, jigéen lañ ko tàmm di wax, mais góor ñi tamit dañ leen ko faral di wax. Waaw.
Jërëjëf.
Daal li ci doy waar daal mooy charia daal xamal na ne jigéen benn góor la am droit, benn jëkkër la am droit am. Góor am na droit takk ñett, mais bu koy def na ko teg ci yoon. Yoon bi mooy mën nga labat te labat bi du jéggi 6 weer. Au delà de ça nag yaa ngi fo.
Yaa ngi fo. Léegi loolu yàlla ñaata yat la, ñaata yat laati?
Ah.
Déet, yat bi njaaloo la. Njaaloo.
Yat bi njaaloo la.
Ah.
Njaaloo, njaaloo la yàlla wax ne képp ku ko def war nañ la doon 100 yar.
Ah, d'accord.
Waaw, ku góor gi ak ku jigéen gi.
D'accord.
Bu fekkoon nga am jabar nag wala nga am jëkkër, dañ la war a rey.
Dañ la wax.
Mais nag looloo neex.
Oustaz, lii dee dina bari.
Non, yàlla dafa leer nañ.
Waaw.
Yàlla dafa leer.
Jërëjëf oustaz, oustaz rafet na, kontaan nañu bu baax.
En tout cas daal.
Mais oustaz. Exidex fa nga wax ko fan laa yem ci saa rek, ndax maa ngi ijjéem ijjuma, xam nga dañ may gis nii ren.
Non, yow moom jàmbaar nga. Ex moom nday jàmbaar.
Jàmbaar la de, ah.
Macha Allah, xel bi neex na, tabaarakallah, la yàlla bu cat tàbbi.
Amiin, amiin.
Moom jàmbaar la daal, mu ngi góorgóorlu bu baax, mu ngi góorgóorlu bu baax.
Ah, ñaanal naa ko, yal na dem, yal na dem ba jaxasoog saar bi naan alif lam mim zalikal kitaab.
Amiin.
Est-ce que, ah, ex dafa mel ne yaa ko raw de.
Ah, maa ngi jëm daal.
Ki Tiwaawan, waa Tiwaawan la yaroo.
Mais Dëgg la, ndur na ko, ndur na ko, ndur na ko.
Jërëjëf.
Man waa Tivaouane laa.
Merci, merci oustaz.
Kontaan nañ ci yéen bu baax.
Jërëjëf oustaz, Kontaan nañu.
Jërëjëf. Mat na, mat na oustaz, jërëjëf. Wax ji rafet na te defe naa ne loolu lañ ci jugoon te bëgg nañ tamit nitu diine yi di woote. Parce que tamit dëgg la, ñun dafa am fenn fu leen di xaaree. Parce que bu ñu tegee thème yi, ñoom rek ñu mën a séparer.
Dëgg la.
Andi charia. Man tey lu ma mënti wax ci charia, même bu ma ko jàngoon it, sama profil moo ma dul may nit ñi gëm ma.
Dëgg la.
Parce que dañu naan ah ex mii de, ah nañu may. Tu vois ce que je veux dire? Donc c'est important benn kilifa koo xamante ne oustaz la wala lu mu mënti doon.
Mais dëgg.
Yëkkati téléphone am rek. daal di dugg nag rek jaar ko ci digg bi.
Dëgg yi ngay wax Yow macha Allah, dangaa mën a wax dëgg, surtout yenn émission yi.
Daal di leen
Te da nga am yërmande ci jigéen. Blague à part. Kon yow am na wax yoo xamante ne tey dëgg moom du romb nopp.
Dëgg la.
Am na dëgg yoo xamante ne boo koy wax, oustaz sax dafa jël référence ci exemple plutôt ci yow li nga xamante ne noonu nga ubbee. Nañ doxaan.
Waaw.
Yàlla may na leen ko.
Waaw.
Seen wërsëg la. Waaye quand même ñun ñi nga xamante ne dañuy takk teg ñu ci biir kër yi. Muy jigéen.
Bu dara manqué nam lépp mat.
Jigéen mooy sa lépp ex.
Waaw, man booy dem Wallaahi.
Sagal ko. Yëkkati ko ci kaw.
Yërëm ko.
Yërëm ko. Di ko sagal ndax tey nga dem ci doxaan sa jabar.
Yërëm ko.
Doxaan sa benn ab gel. Di yàq sa jabar. Bëgg jël sa gel teg ko ci kaw sa soxna wala sa jabar nekk bitim réew, nga ñëw vacances di cakaay ba mu koy yëg.
Juste rek pour am waaw.
Wala sa gel di la photo.
Waaw, dafa doy waar.
Ex quand même nit daal da ngay mën a nekk kilifa te kilifa xam nga kan la? Ki nga xamante ne ba takk du ci xaalis.
Du âge.
Du ci dara.
Du ci at.
Kilifa moom.
Donc
Sa kilifaay kër nga, sa kilifaay soxna nga. Nga la nag bu la xale yi bëgg a ping pong ak pang pong.
C'est un leader.
Yow bañal.
Dëgg la.
Looy toogee ba ñu lay photo di indi sa jabar problème.
Wallaahi.
Di ko teg gàcce.
Billaay wallaahi.
Ndax kuy dund am nga soppe waaye am nga noonu. Nañ seetaat daal, nañ xoolaat toogi nii. Takkaat tube yi.
Pinge cër yi. Ñu jële ki ne ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ça va, ñu ngi fi.
Ñu ngi sant bu baax sëñ bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, affaire bi neex na de.
Waa sëñ bi, dégg nga thème bi tey de, góor ñi nañ laal moom, xaw ma yow loo ci xam.
Waaw, tey moom jekku ngeen ñu daal.
Waaw, yow loo ci xam nag, lan nga ñu mën a indil ba ñu mën ci am jàngat?
Ah, lu ma ci mën a wax daal mooy doxaan am jabar dafa seer. Li ma ci mën a wax daal mooy soo amee jabar bëgg a doxaan, dafa seer. Xam nga li ñuy wax kuy fudu buy génnee dépense, buy doxaan ci biti day daanu xom.
Dëgg la.
Waaw. Man ñu xam ne rek ñu ngi koy def waaye jaaduwut.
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 Waaw, comme jaaduwut, yow doxaan ba fan la mën a yem, comme lu ex wax, lan ba ban genre doxaan moo jaadu bokk bi nga xamante ni daal?
Non, mais doxaan moom façon boo ko mën di def jaaduwut. Soo bëggee takk jabar te nga am jabar, yow gis nga nit koo bugga wax nga ak moom, bugga na pare na laa seyal, wax nga ko dëgga ni nga dundee, nangul pour dunda ak yow loolu. Delloo ci kër gi rek wax ki nga fa bàyyi.
Dëgg la.
Ne ko ah, parce que nee naa pour yokk keneen de, waaye li ma am yokku wut fi mu em la te pare na pour bokk ko ak ñun.
Dina metti.
Waaw, boo paree mu fexe ba teg leen ñoom ñaar ngeen waxtaan. Because yow soo indee kenn si kër bi, keneen koo mun di indi tamit, yow jaama nga bugga.
Dëgg la.
Te jaama nag du am si gannaaw lu du dëgga.
Dëgg la.
Waaw, foog rek ñu wax dëgga. Waaw, buñ mënutee nag wax dëgga di bugga la bañ, bu kooku ñëwee si kër gi, du su fa fekkee jaama sax dina yaaxa jaama ji, parce que li nga ko wax loolu laa indi.
Tout à fait.
Waaw, soo ko nekk ki ma bàyyi ci kër gi ab tooy la, ab yambar la, ab lii la. Bu ñëwee xoolee ko bët yooyu.
Dëgg la.
Du ko jox respect.
Dëgg la.
Ngay nekk bureau laa woon ne la kaay kër gi toj na. Te loolu taxut diine oote ñaari jabar.
Ndeysaan.
Waaw, man doxaan daal buñ ko daganal baaxut.
Waaw.
Waaw, nuñ ko mun di defee daal, man ni ma ko gisee daal baaxut.
Dëgg la, jërëjëf.
Parce que soo amee jabar, seete ko ni sa boppa. Bu nekkee bureau, ñëpp ñëw, duñ la jox liggéey, kenn du la nuyu, kenn du la xool. Mais doo kontaan, doo sawar pour liggéey.
Dëgg la.
Waaw, nga nekk ak kër ga baax fa nit ne yow kii sa jabar la. Nga xëy di dem nuyoo sa amut, li nga joxe du mut.
Wax bi du neex.
Yenn saa yi sax doo leen ko jox, jigéen ñi nee nañu góor ñi bàyyituñ sax dépense.
Yenn saa yi duñ ko jox, waaw, dañoo yoot ne ko ma ne après maa ngi ñëw.
Dëgg la.
Nga dem doo ko gis.
Dëgg la kay. Dëgg la.
Waaw, su paree ñëw nag naan la waaw, mais xam nga rek fii la dugga, fële la génn, boo buggee lifin mu coow sa
Du dem ba pare sëñ bi balaa ngaa coupé.
Bu nekkee maa si Abu Bilali bi Bilali naaw sa kaw bugga laa mbokka.
Day ëpp, day ëppa.
Mais dul ko jaade.
Mais bul coupé, ma ne. Léegi dafa am ñoo xamante ni ex. Bu ñu xasee ba yor nekk ci teraanga. Ñoom pour ñoom doxaan war na dagan parce que jabar ji yor na oto, yor na kër, compte bancaire bi am na, mu ngi tukki di dem di ñëw. Yow kooku ban façon doxaan la war a doxaan bu nekkee mënul ñàkk?
Ma ne buñ ko rafetal.
Dégg nga, waaw.
Buñ ko rafetal, bu buggee jabar.
Demal takki.
Na dem mu takka jabar. Mu dagan ko. Waaw.
Jërëjëf.
Man noonu laa ko gisee, mais nag Yow Ndeye.
Rafet na. Waaw.
Mais maa ngi yónni suma gaañ bi de, Abou Bilal, pour mu indil ma guru bi quoi.
Mu indi guro bi, waaye yow, ah yow, macha Allah di moom. Te ngeen gaaw, man ku baax laa bëgg.
Kouthia mooy Indi guru gi, maa ngi woote Gambie.
Saafara bi baax na.
Ah waaw, amul benn problème, ku ci kon Kouthia na ko indi, dinaa ko xaar.
Waaw.
Dinaa xaar guro gi kon.
Indi minti, indi sokola.
Loolu rek neex na, loolu rek neex na. Waa jaajëf Bopp.
ndeysaan. Waxam rafet na, teey na, te li mu wax c'est logique, xel mën na koo yenu.
Waaw.
Waaye nag pour wax ji ñu mën koo tëral rek, moom mooy nit yëfu nit lay def.
Dëgg la, mooy la.
Am ni nit yëfu nit lay def. Mooy tey am na ñun la yaree ci yar ak teraanga. Ki nga doon labat muy sa aawo bi nga ñëw di ko labat, da nga ko nax. Nax bi nag liñ ci jublu du pour nax ko pour yàq ko. Da nga ko nax ba am ko.
Dëgg la.
Naxtaan ko ba am ko.
Ndeysaan.
Bu la ko Yàlla demee ba may la ko mu doon sa soxna, téye ko ci ni mu gën a rafetee, ne lépp mat. Bi ñu lay xutba ci jàkka ji, dañ la wax lu leer, ah, dañu wax ses devoirs yi nga war a def, ah, dafa war a mat. Da nga ko war a sàng, faj ko, woddu ko, dëkkal ko, Suturaal ko, dëkkoo ko, tu yooyu yëpp sa loos yow góor gi la nekk.
suturaal ko.
Fexeel ba yow nag léegi bu la Yàlla mayee nga dem ba sa xol nga gis keneen ndax nekk ci, nga bëgg ko def, def ko ci anam gi mu gën a rafet ci benn. Mooy déjà ka nga bàyyi kër ga, bu dara manqué.
Ndeysaan.
Bu dara manqué. Na lekk gi mat, na dépense gi mat, na lépp loo xamante ne mi ngi woon sa loos na mat. Loolu c'est le plus important. Bi ci topp moom mooy fa nga jëm wax fa dëgg.
Dëgg la.
Am naa jabar, bëgg naa ko lool, dëgg Yàlla respecté na ma nag. Bu dul loon moom tey du ma jekkee nii ba nekk ak yow.
Yow danga maa neex tey torop.
Waaye nag Dama bëgg ñu teg ko ci yoon.
sama xol bi sedd na daal.
Man farata moo ma tax a jóg. Waaw, farata moo ma tax a jóg, dama laa bëgg soxna. Labat boobu man dama ci d'accord ba xaru. Keneen ku ma jëmaandi beneen labat damay xeex ak yow. Nga ne ko dama la bëgg soxna moo ma tax a jóg, ay kaf taxumaa jóg. Bu la neexee nag jox ma àpp. Waaw, bu ma neexee jox ma àpp, nga ne dans 3 mois, 3 mois yi buñ ci àggee, boo doonul sama soxna ma dem bala.
Mais xam nga des fois luy
Tu vois ce que je veux dire? Mais nag gis nga loolu day tax gel bi ndaw si fan la, parce que xam lu tax? Parce que boo demee ba takk ko, Cër gi mu jox jabaram.
dangay am fulla. Waaw waaw.
Dana ne kii di bu ma takkoon, même bu ma wutalee ñetteel. Wax dëgg neex Yàlla, dana ma respecté.
Xam nga lu tax li nga wax balaa ñuy gën a sori ex.
Waaw.
Dafa am solo. Parce que tey nga ñëw di yàq sa jabar, xam nga jigéen bi lan lay wax? Xool ko ret, kii nga fone ne ki man dinaa ko sëyal, ki nga xamante ne ñëw na yàq jabaram ba jabar yi yàqu jaru fi dara. Xas na kaa xasa xasa xas ba.
Ba mu tooy.
Ah, dootoo ko respecté.
C'est impossible.
Li nga wax sax xamoo ko tey.
Dëgg la, dëgg la daal.
C'est important.
Donc loolu daal defe naa ne moo ñu taxoon jóg tey. Balaa heure bi jeex aussi, ma bëgg toujours attirer attention parce que tamit dafa am beneen volet boo xamante ne bëgg naa Sénégalais yi du ci dox, muy le volet social. Parce que nit ki tamit bu la Yàlla may daraja wala Yàlla lu mu la mënti may, defe naa ne war nga cee xaaj ci digg bi, waxuma la comp, xaaj ko ci digg bi, jël genn wàll gi jox ko ñi nga xamante ne ñoo tax tey li nga doon nga doon ko wala li nga maam ko. Moom mooy li nga xamante ne moom mooy le volet social. Parce que tey am na loo xamante ne tey ki nga xamante ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp di président Youssou Ndour, wax dëgg neex Yàlla, defe naa ne wàccoo nag sénégalais yi ci côté ba mu nekk ak ñoom. Mais dafa xar boppam ñaar.
Ci côté bépp sax.
Waaw, daal di nag léegi xale yi ñoo ma ñor, parce que avenir u dëkk mënuloo ko wax yemale ko ci mag ñi, xale ñee tax. Te xale ku ci nekk xam nañ ne problème cardiovasculaire yi daf leen di faral di dal. Te prise en charge bi dafa cher. Li ngay jël xale di ko yóbbu muy dem faju France di ci fay 10 millions.
Duñ ko mën sax.
Bu ñu jëlee ñun ñëpp ku ci nekk ñu boole suñu doole tabaxal leen bâtiment bi, def ci jomtuwaay yi ci war, defe naa ne benn xale tey Sénégal mën nañ sax commencer wax un Sénégal émergent.
Loolu nag moo tax tey ki nga xamante ne moom mooy le président Youssou Ndour, donc ànd ci at ki nga xamante ne moom mooy la chaîne de l'espoir. Donc ñoom pour def le 3 avril benn soirée. Soirée boobu nag boo ko gisee dëgg la. Moom dafa woote. Parce que Yàlla loolu la ko may.
Pour la première fois.
Pour la première fois mu woote, nit ñi ñëw, laalu ca dara, bëggu ca dara, jëlu ca dara, fay ko ci dara. Li ko tax a jublu rek moom mooy li nga xamante ne lutter contre la mortalité et la morbidité donc liée aux maladies donc cardiaques chez l'enfant. Donc loolu nag fondation boobu nag mu ànd ko at waa Kiomo. Donc loolu nag mooy action bi nga xamante ne ci def woo ci Sénégalais yëpp nag. Billets yi dëgg la ñu ngi jaar 15 000 aju 25 000. Waaye ku mu neex am nga droit nga jëndee ticket 100 000, jënd ticket 1 million bu la ko Yàlla maye.
Même boo ñëwul sax nga
nga def nga maye ko, nga jënd ci loo man. Te loolu nag defe naa ne président Youssou Ndour moom def na jéegoom, ñun waruñ ci jiitu. Ku ci nekk ci ñun na ci wasu àq. Parce que boo ko defee, boo jëndee benn ticket faj na benn xale.
Dëgg la.
Wala soirée boobu faj na benn xale.
Dëgg la, ex.
Donc loolu nag ma joxe li nga xamante ne mooy numéro réservation yi, ñu woote ci, ma ñaan leen rek, muy 78 473 50 50. Numéro bi ci topp di 78 473 51 51. Bu fekkee ne da ngeen bëgg ñu yor ay agence wala ay produits, bëgg sponsoriser, mën nañu woote direction commerciale di 33 869 91 82. Ma bamtu ko: 33 869 91 82. Ngeen ànd ci sponsoriser guddi googu. Comme ça guddi gi mën a doon réussite, ñu jël recette ya nag daal di dem tibbal ko xale yi. Ma fàttali nag ne suba la ñuy commencé jaay ticket yi. Donc li ñuy ibbi nañ ko, point de vente yi ñu ngi fii ci TFM. Ñëw leen fii ci TFM, bëgg naa suba rang bi fees fii. fees Nit.
Noonu lay amee. Noonu lay amee.
Waaw, ak Grand Théâtre. Waaw.
Ku yéex ñàkk.
Ñu ngi ñaan encore une fois, kenn ku nekk Yàlla da nga ñaan may la doom.
Dëgg la.
Te doom bi mën na juddu àndaale maladie cardiovasculaire yooyu.
Dëgg la, ex.
Donc ngeen wasu ci àq bu mu rek waa Dakar na doon waa Sénégal yépp.
Li nga wax am na solo.
Na Grand Théâtre fees dell, ñu ànd ci.
Damaa bëgg a ñëwaat ci li nga wax, parce que ki nga xamante ni moo woote du ko ndaw. Te nekk na koo xamante ni li muy def ni du guléet.
Dëgg la.
Là je parle en tant que Sénégalaise. Nekk fierté de tout un peuple.
Absolument.
Nekk fierté wu Sénégal, nekk fierté wu Afrique.
Afrique.
Ba nekk fierté wu monde bi. Parce que amaana ñun lu ñu am sax du ñu xam mooy kan.
Te lu ñu xam moo gën a néew ci lu feeñ. Ci lu baax.
Te Youssou Madjiguène nag def na loo xamante ni lu am solo la. Déjà ci njëlbeen ubbi entreprise ba ay Sénégalais, plus de 300 personnes di ca liggéey. Loolu ñi ñu gis ak ñu dul gis, lu am solo la.
Presque
Mu ñëw woote waat ñi nga xamante ni vraiment pour jàppale xale yi. Parce que am na doom, ñun am nañ doom, ñeneen am nañ doom. Xale yi nag ñëw feebar, amuñu doole. Même bu defoon billet yi 100 000, dafay fees. Te c'est la première fois que muy woote Grand Théâtre. Te loolu xam naa bu woote woon stade sax mu gën a feesati.
Day fees, Day fees.
Kon di ko jaajëfal moom personnellement. Recette yooyu, comme ni nga ko waxee, moomu ci dara, suñu ay doom ñoo ko moom. Ndax àdduna dafa gudd tànk te kenn xamul ëllëg ban façon ngay jóg ngay jur. Kon na ñëpp ñëw, waa Gambie bàyyiwuñ leen, waa Mauritanie, waa Mali, na ñëpp ñëw daal, sous région bi daal invité na ñëpp ñu ñëw àndandoo def suñu xaalis ci li nga xamante ni mooy événement boobu. Bu kenn nag ñaan billet, ñun Sénégal lu ñu bëgg may ma billet.
Wallaahi.
Na seen yaram daw.
Te bu amoon ko woote léegi sax, man mën naa leen may.
Nañ ñëw def Nga may leen billet.
Waaw, bu amoon ko woote léegi Man mën naa ko may billet.
Boobu neex na. Boobu neex na.
Mën naa maye ñaari billet.
Waa, ana jigéen ñi, sama xarit yi.
Bu fekkee am na kenn ku ne ci ligne bi, mën nañ ko dugal, ma may ko benn billet. Mën naa maye ba ñaar.
Sama xarit yi ana ñëw, sama xarit yi nañ ñëw woote.
Waaye nag comme lu ñu wax, sànni boo gis ci suuf la jëm. Li ko waral rek moom mooy li ñu wax yépp ci ki nga xamante ne moom mooy président Youssou Ndour. Defe naa ne li may wax bés bu nekk, borom daraja booy xëy di ko jiiñ, di ko wax waxal lu baax, da nga koy tuutal.
Dëgg la.
Loolu il faut que ñu am solo, dañ ci wasu àq rek.
Waa baara la.
Li ñu xam lañ ci wax rek.
Heure bi jeex na.
Donc daal defe naa ne loolu moom mooy li amoon solo. Leneen bi ci des nag moom mooy le grand jeu cash chrono bi nga xamante ne mooy am 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Waaw.
Dama bëgg sant di gërëm.
Waaw.
Madame Sarr Waré, Marème Ndiaye, Sandel Bari, Assane, Adama, Khadim, Thérèse Maktar ak Ta Fatou, waa ak sama tonton Iboulaye, di leen jaajëfal ñoom ñëpp, di leen remercier. Numéro nag Ndak Couture 681 31 88, wala boog j'invite tout le monde, sama xarit yi woote tey, ñu fekk si ma sama Facebook, Ndak Touré compte plein.
Waa Ndak Couture.
Voilà.
Ok, voilà, donc man maa ngi remercier nag sama papa.
Sañse nga.
Samay nijaay ah.
Ki la ñawal tey naxu la.
Maam Cheikh nag moo maa solal ba keroog maa sangoo suuf te ndaw fidélité de ah. Donc voilà, doy na ma. Donc maam Cheikh maa ngi koy remercier, moo jaar fii di la ñaanal Yàlla may wéral say cër, wéral bët yeeg loxo yi ba nga am suba sa entreprise di ñawal président yi.
Amiin.
Loolu mën na nekk te xam naa ne gëm nga ko te tu y arriveras. Maa ngi nag remercier sama pap bopp, di ko ñaanal aussi gudd fan ak wér gi yaram, muy sama pap Moussa Seck, ñëwoon Dakar dal ci sama kër bàjjan, bàjjanu bopp, muy bàjjan Ndey Thiam Seck fii ci Parcelle, ak tonto Seydou Mbuub. Vraiment mu nekk fa, nekk gum fa. Ñu ngi leen di nuyu yoon ñëpp, di ñaanal sama pap Moussa Seck moom, yal na Yàlla fëgg boppam, may ko gudd fan, wér gi yaram, bakko suñu kanam, bakko sagoom, ak Yàlla lépp lu mu yéene rek ci njaboot yi, Tamsir at Nogay Mbuub, Yàlla may ñu ko.
Amiin. Ma rey Ramata Cissé ca Sacré Cœur.
Man nag Ramata Cissé, ca Sacré-Cœur.
Xale bu rafet te baax, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal.
Jërëjëf.
Di nuyu nag équipe technique bi, vraiment. Ils ont fait du bon boulot.
Merci beaucoup, parce que waroon nañu pare bu yàgg, mais nga gis ne wax dëgg Yàlla ñu ngi fi depuis ce matin.
Waaw, mais parce que foog ñu commencé heure bu ñu commencé minuit 45.
Mais Incha Allah.
Wàcc 1h30, xam nga thème bi dafa am solo.
Jeex na. Voilà, d'ici là, portez-vous bien, je vous donne rendez-vous inchallah samedi dans votre émission Seetu bi.
Inch'Allah.
Ciao, bye bye.
Thème bi.